الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. أخاذني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي.
حمدي لرب الكريم لا شريك له، وساري اليوم نورا ساتعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلام. أدعو إلى الذي حمى مواهبه لجملة الخلق ما يختار من كرم. ناديته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من أخذ بريئا. رحمن بجميع الخلق.
يا مالك الملك يا من جل الخوادر، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. يا دم خناها القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. ما كما خناها القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. قل العافي بسبيل بحق مبين لا يهادي بسبيل
مبين لا يهادي بسبيل رب نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى بخير ما لا وفزنا به في كل بجاه الذي أمداه قمد عليه سلام الله جل جلاله بأصحابه عن أهله أبدا عليه سلام الله ما دام مصطفى وما علينا المولى بأصحاب سبيل.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul haam Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jiite bépp lépp bépp yoonu murit. Di ci teg Cheikh Amadou Makhtar Mbacké mi jiite njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha. Di ci teg Cheikh Moustapha Mouhamed mi jiite njabootuk sëñ Mbacké Soxna Lo. Di ci teg njabootu, di ci jiital sëñ Cheikh Diaw mi jiite njabootu Baye sëñ Diaw Mansour ak mboolem ñi nga xamante ni bii ne ñoo bokk Cheikh Mansour, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bu tedd bii, bis bu màgg bii. Tey ñaan suñ boroom lépp luñ ci def aw yiw, Yàlla nañu ko defal ay junni junni junni, benn bu ne ay junni junni. Tey ñaan suñ boroom mu musal ñu ci seytaane, ndax seytaane ku réyub liggéey la. Nit mën naa liggéey ba naagu ba defe ne maanaam li mu liggéey lépp jag na, seytaane ñëw yàq lépp ci benn saa. Kon nag nañ ñaan Yàlla suñu borom musal ñu ci seytaane. Sëñ Cheikh, bu loolu jàllee, li ma fi waxoon daara moom laa lay waxaat ren. Maam Mor a ngi nii ak ay magam ak ay rakkam ak mboolem ñu topp ci gannaawam ngir Yàlla ak yonent bi ak Baye Sëñ Jaw Mansour. Di la xamal ne Maam Mor amul lu muy ñoddi, amul lu muy jañ. Yoroo lay déglu guddi ak bëccëg. Loo ko sant ma nga ca loola, loo ko tere lu mu ko neex neex loola dana ko bàyyi. Loolu laa la bëgg, moom laa fi waxoon daaw, moom laay waxaat ren. May ñaan suñu borom mi nga xam ne maanaam moo yor ndimbal tey taxaw jaam, Yàlla leen boole taxaw mboolem yéen ak njabootu Baye Sëñ Jaw Mansour ak ñu topp seen gannaaw, te musal leen ci seytaane. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane. Gannaaw loolu, bala maa daaneel kàddu gi, maa ngi ñaan mboolem koo xam ne teew nga fi, nga def astaxfirullah ñetti yoon, julli ci yonent bi, jàng fukk xul wallaahu ak benn yu sell, xul wallaahu ahadun allahu samad. Waxuñu xul wallaahu rek, xul wallaahu ahadun allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. 11, ñu jox ko mboolem jullit yi jiitu. Ndax kat ñi fi bàyyi ko soxlawuñ dara lu may ak ñaan. Ñaan moom dong lañ soxla. Kenn ku ne tey bëgg ngaa del si àdduna ba def fi benn saa ngir liggéey fi loo xam ne maanaam dana la jëriñ. Loolu maanaam moom balaa sëñ bi jël kàddu, maa ngi ko koy ñaan, ñun ñëpp ñu bokk teewlu def ko. Sëñ bi, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom guddal saw fan bi jaay Seydina Muhammad, barakatu Seexul Xadim, barakatu Seex Moustapha mi nga xay bi ne ku jëriñ ci yoonu sëñ Tuubaa nag moo Seex Ibra moom ñoom ñaar la. Ndax Seex Ibra moo ñëw fekk gaa yi ñuy def yëfi dof, mu teg leen ci yëfi nit ba kenn ku ne jëriñ. Bi sëñ bi wanee gannaaw, Cheikh Moustapha moo taxaw ba lépp taxaw. Loolu dama koy wax toujours, ku jëriñ ci yoonu sëñ Tuubaa ñaar ñooñu maanaam ñoo tax nga jëriñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu. Nuyoo ba gën a rafet te gën a matale. Di tàmbalee ci nuyoo bi ak ñaan yi, ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamed. Ñaan sunu boroom dolli ko yàggal sunu kanam. Di nuyu mboolem njaboot gi fi teew, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Serigne Mame Mor Diaw mi nga xam ne moo indi liggéey bu rëy bii, di liggéey boo xam ne daf koy defal waajuram Baye Serigne Diaw Mansour, waaye di ko jox sëriñam Serigne Cheikh Diaw Mansour. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mboolem ñi mu àndal, di ko jox nuyoo bi, di nuyu soxna Aminta ak soxna Jobbe ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi nga xam ne ànd na ak ñoom ak mboolem taalibe yi. Di wax ne liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mame Mor indi, muy xéewal yi muy def ci bisu màggaluk Baye Serigne Diaw Mansour gii, sëriñ baa ngi leen di seedeel ne xolam sedd na ci lool, te liggéey bi rëy na ci moom lool, ndax njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour gépp la ko defal, te liggéey la boo xam ne kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel te soññ ci sa bopp, ndax pas-pas bi rëy na, pësteef bi rëy na, te lii Serigne Mame Mor def du lu muy soog a door, ndax dafa bokk ci njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour, waaye bokk ci ñi nga xam ne seen yitte jëpp kër Baye Serigne Diaw Mansour la, bokk ci ñi nga xam ne it kàddug Serigne Cheikh rek la ñuy déglu, yitteem it la ñuy bàyyi xel. Lépp lu ko Serigne Cheikh wax it du ci teg baat lu dul loola da koy daal di def na mu ko bëggee. Sëriñ bi di leen seedeel ne loolu Sëriñ Abdou Salam Touré wax ne moom lay déglu, moom la bàyyi xel, ndigalam lay sàkku. Nee na démb rek seede la ci jëf jum ko wax ne ko nanga ko def, fam ko ko waxee fa la ko defee. Kon jëf ju réy ji nga xam ne def na ko, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne benn tibum ñam mën naa yóbbu nit àjjana, te mu daan ko def defati ko. Sëriñ be mi ngi ñaan ci barkeb Baye Serigne Diaw Mansour mu yàgg koo def te yàgg ko fee fekk. Lépp lum ci yéene it suñ borom fekk si ko ci. Nee ngeen mi ngi leen di seedeel ne liggéey bi rëy na, jëf ji rëy na, waaye bis bi mate na ko, te yittey bis bi it ëpp na ko. Lu ci waaye def it suñ borom daan la ci fekk. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di ko ñaanal tey ñaanal ñi mu àndal, di leen xamal ne moom day Serigne Mor yittey Serigne Cheikh rek ay yitteem, bëgguk Serigne Cheikh rek ay bëggam, bëtub Serigne Cheikh it ci la teg tànkam. Kon nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, di sant njaboot gi mu àndal, di leen ñaanal suñ boroom jëf ji yàlla na ko suñ boroom nangu ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Serigne Mor, sëriñ bi wax na ne njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp sant nañ la, ndax liggéey bi ñun ñëpp nga ko defal, te it xam nañ ci sa yéene, xam nañ ci sa pas-pas, xam nañ ci sa bëgg, waaye li nga ci yéene ngir liggéeyal ko sëriñ bi yàlla na la ci sëriñ bi fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Amiin ya rabbal amiin ya rabbal alamin.
ولي كلم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي. ولي رادهم درا ولي كلم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي.